Alhamdulillahi alquddusi fi ghaybi alhahuti almutajalli bil asma'i wa sifati fi hadrati llahuti alma'budi fi awalimi aljabaruti wal malakuti wan nasuti. Alhamdulillahi alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ya himmata mawlana wa mawlakum Cheikh Ibnul Khayri, uhduri lana bi hadha almahdari walta'tafihi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di gërëm xalifaam di Mawlana Cheikh Tidiane, waaye ñuy gërëm xalifa Mawlana Cheikhu Tidiane, kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi. Waaye ñu ngi ndokkeel di gërëm ki nga xam ne mooy saaxibul waxti tawan aw karahan, kooku mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla yàggal ko fi lool. Ñu ngi nuyu suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Cheikh Ousmane Mbow, yal na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Cheikh Ousmane Mbow, yal na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Ku wax amin, Yàlla nga fekkee déwén. Ku waxaat amin, Yàlla nga fekkee déwén. Ku waxaat amin, Yàlla nga fekkee déwén. Ñu ngi ndokkeel sëtu Cheikh Tidiane yi fi teew, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen ñëw. Waaye ñu ngi gërëm sëñ Daara Ousmane di xaadimu Mawlana Cheikhul Xayri. Waaye gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel suñu yaay yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen masawu ci toogaay bu yàgg beeg yépp, waaye ñu bëgg Yàlla lañ, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Ñu ngi sant Yàlla si li ñu dajale fii, nga xam ne dajee la te Yàlla rek tax, te ñi nga xam ne ñoo woote lii nekk ay taalibe Cheikh Ousmane Mbow, nga xam ne ñun ñi ànd ak moom dara taxul lu dul Yàlla rek moo tax. Ñu ngi dégg ci ay jàngaleem, te it moom mooy ki nga xam ne, comme ni ko Mbaye waxee léegi, mooy suñu référence, te it moo ñuy jàngal, te it lépp lu ñuy wax ci xam-xam ci moom lañ koy jëlee. Lu njëkk ñuy ñëw ci moom meloon nañ neneen, waaye biñ ñëwee ci moom lañ mel nii. Loolu nag sant Yàlla la. Te li Olof Njaay di wax, li nga jàpp ba mel nii, bu ko bàyyeeti jig na la. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla womatee ba boole ñu jëmm ji. Waaye dañuy dégg ci ay jàngale muy wax ne Cheikh Ibrahim Niass wax na ne bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi daje, waaye daje gi am na leneen ak leneen lu koy luy tax ñu daje. Waaye Cheikh Ibrahim ne ñun suñu dajee Yàlla rek moo tax. Wa kullu jamaatin mustahabba la illatun tajmau baynahum, waaye wa nahnu ijtimauna fi zatillah. Cheikh Ibrahim Niass nee na nit ñu bëri ñu ngi daje, kuréel yu bëri ñu ngi daje, waaye si ñun suñu dajee Yàlla rek moo tax. Gis nañ fi kuréel yoo xam ne ñu ngi dajee ci leneen lu dul Yàlla, te ñu am ci yitte lool nag. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo dajee te Yàlla tax, li ñu dajale lan la ñu war a jaral, comme ni ko Mbay jàngalee léegi. Sëriñ bi nañu ñun suñu dajee nekkul dajee boo xam ne bakkan lay doon, dañuy dajee ci dëgg, dañuy dajee ci dëgg. Sëriñ bi ne Sénégal yëpp bu ñu ànda woon dajee ci dëgg rek réew mi neex. Sëriñ bi moo ko wax, Sénégal yëpp bu ñu àndoon dajee ci dëgg réew mi neex. Ñu ngi ñaan Sénégal yàlla na Yàlla def fi jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Waaye sëriñ bi li mu wax daga noon ne adduna bi yëpp ubbi seen nopp yi déglu ko, mu wax leen lan mooy jàmm gi, lan mooy dëgg gi, dëgg gi ñu war a dajee ngir Sénégal mën a neex, lan mooy dëgg googu. Te bi Baye waxee ne ñun suñu dajee Yàlla rek moo tax, léegi nag nan la ñuy dajee te Yàlla tax, ci lan la ñuy dajee, dajee bi nekk Yàlla rek tax. Sëriñ bi ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan na fa firru ilallah, daw leen ngeen jëm ci Yàlla.
Te Yàlla moo bind jaam Yàlla yi. Yàlla wax ne foo leen mënti nekk, man Yàlla ma ngi fa. Ba pare Yàlla ne daw leen jëm ci Yàlla. Sëriñ bi ne nañ def stop, taxaw. Lan moo tax Yàlla gën ñoo jege sax suñu buumu xol ne daw leen jëm ci Yàlla? Yàlla lan la bëgg a jàngale? Ñu wër ci alam bi yëpp, gisuñ ku ñu mën a firil loolu. Sëriñ bi ne nañ dem ci jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne daw leen jëm ci Yàlla, boo leen ko bëggee dégg mooy fa firru ila man huwa kaamilu ASR. Daw leen ngeen dem ci xalifa Yàlla bi aji matee jamono ci waxtu bi tey. Sëriñ bi nee na fa firru ilallah, loolu la ci Yàlla di junju. Yàlla li muy junj ci fa firru ilallah mooy daw leen jublu xalifa Yàlla ci jamono bi. Xalifa Yàlla nag jamono bu ne day am. Képp koo xam ne jullit nga, war na la nga wër kan mooy xalifa Yàlla ci jamono bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal alam bi yëpp nañ wër seen xalifa Yàlla jamono. Yonent bi nee na man maata talam yaarifu imaamu zaman faqad maata maytatan jahiliya. Képp ku dee, lii moom ku ko dégg da ngaa war a tiit. Képp ku dee te xamoo sa xalifa bi Yàlla jamono, kuy sa imaamu jamono, dee nga ci jaahil, dee nga ci jaahil. Te ku dee ci jaahil safara nga jëm, ku dee ci jaahil safara nga jëm. Kon sëriñ bi ne aaya alquran bi lu si Yàlla namm mooy nañ daw wëri xalifa Yàlla jamono bi. Xalifa Yàlla jamono bi, jamono bii nag am na ku koy diriger. Jamono tay bii am na ku koy diriger. Ni mu amee woon si jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di diriger mboolem kainaat yi, yonent bi nekk missionnaire Yàlla ci kaw suuf, nekk ambassadeur Yàlla ci kaw suuf, noonu lay amee si jamono bu ne. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na yonent bi nee na chaque 100 at bu ne Yàlla dina yebal kenn muy nekk koo xam ne mooy mujaddid, mooy beesalal nit ñi seen diina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Te yonent bi bi mu génnee àdduna ba léegi, chaque zaman am na koo xam ne mooy xalifa Yàlla si kaw suuf, chaque jamono. Te jàng nañ si waxu Seex sëriñ bi mu wax ne yonent bi wax na ne laa taqumu saat illa fi ardi insaanu kaamil. Maanaam yawmal qiyaam, bis penc du taxaw mukk fekk xalifa Yàlla mu ngi si kaw suuf si. Yawmal qiyaam du taxaw mukk fekk xalifa Yàlla mu ngi si kaw suuf si. Kon buñ nekkee ci àdduna bi ba léegi, c'est grâce à xalifa Yàlla bi. Kon xalifa Yàlla bi tey anamu? Xalifa Yàlla bi tey anamu? Ñëpp a war a def question bi ne xalifa Yàlla bi tey anamu? Waaye nag gis nañ ñu bari taxaw nekk ay agresseur, ay bandi, di woote na ñoom la. Waaye fuñ mujj tey, ñii nekk nañ ay politiciens, def nañ nekk ñoom ñi si doon woote xalifa Yàlla lépp léegi ay politiciens lañ. Woo nit ñi ci Yàlla, ndax li lay wan ne daje bi nekk woon te Yàlla tax. Woo nit ñi ci Yàlla ba mbooloo mi ñëw, nga soppi mbooloo mi di leen woo ci ay politique. Bu jotaay boo defati léegi du saf Yàlla lu dul toog dajale nit ñi di samp ay madda, génn Yàlla di samp ay madda. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu yëpp nag li ko waral mooy woote lu dul dëgg rek moo ko waral. Moo tax sëriñ bi dañ koy ndokkeel bu baax. Ñun bañ demee ba réer ci mbir yi, xam nañ ne xalifa Yàlla am na, waaye bañ demee ba réer ci mbir yi, jëmm ji moo ñu gindi, moo ñu wax ne xalifa Yàlla bi taw an aw karhan mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Te bu ñuy dund dañ koy wax, bu ñuy dee dañ koy wax. Xalifa Yàlla bi, képp kuy noyyi si kaw suuf si, da nga koo war a dem wuyu ji, te da ngaa war a jokk ci moom. Moo tax démb dama dégg Babacar mu woy woy bu neex ne Seexul Xayri woote na te Seex Ousmane Ba wuy ji na. Seexul Xayri woote na, waa Seyrul Ëbët wuy si nañ. Seexul Xayri woote na te képp kuy nit da ngaa war a wuy si. Képp kuy nit da ngaa war a wuy si woote bi. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illa Allahu, la ilaha illallah, la ilaha Allahu, la ilaha Allahu, la ilaha, la ilaha Allahu, la ilaha xul xayri ootena ha illallah, la ilaha Allahu, la ilaha, la ilaha Allah ootena ha illallah, la ilaha Allahu, la ilaha, la ilaha Allah wuy jina ha illallah, la ilaha La ilaha illa la ilaha la ilaha. Jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ bi ne Seexul Xayri woote na ne mooy xalifa Yàlla, waaye lan moo ñuy tegtale ne Seexul Xayri mooy xalifa Yàlla bi? Mën nañ ko laaj sëriñ bi. Sëriñ bi ne xalifa Yàlla, maanaam première mandarga bu ñu koy xamee rek mooy day woote si jamono woote. Si jamono woote lay woote. Jamono woote mooy lan? Cheikh Ousmane Mbow mu ne xalifa Yàlla bi fi nekk di dund, bu génnee àdduna rek beneen xalifa Yàlla day taxaw. Moo tax àdduna du tukki. Bu génnee àdduna rek beneen xalifa Yàlla day taxaw. Mu ne 1975 la Mawlana Cheikhul Xayri woote. Kon xanaa 1975 am na lu xew. 1975 am na lu xew. Lan moo xew? Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci année boobu la génn àdduna. Cheikhul Xayri ci année boobu la woote. Xanaa lii mooy waxtu woote. Te ñu bëri nag ñu ngi gaar seen taalibe yi ngir ñu bañ a wuy ji Mawlana Cheikhul Xayri. Waaye wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne Mawlana Cheikh Ibrahim waxul mukk ne ginnaawam xalifa Yàlla du am, waxul mukk ne sama ginnaaw lépp ci man la yem. Waaye wax dëgg Yàlla, Cheikh Ibrahim junj na, Cheikh Ibrahim jënd na mata dafa nuuni fi turaabin tahaddasu laqad kaana yanwil xayra law kaana muxsira. Cheikh Ibrahim moo wax wax ji, nee na buñ ma suulee, kon xanaa Cheikh Ibrahim dee na. Moo tax da ngay gis Sénégal nit ñu kaw kawe, kaw kawe lool nag. Sëriñ bi da koy jàngale à chaque fois, nit ñu kaw kawe lool lool lool, da ngay dem ba jàpp ne sax est-ce que ñii jàng nañ. Ñu ne la bàyyi du dee, noo bàyyi rek a fi ne, fii bàyyi rek, mbir mi yëpp bàyyi la. Wax dëgg Yàlla, loolu bu ko gaa yi waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amaana duñ xam bàyyi. Pourtant am na ñu koy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mbir mi lépp yonent bi la, kenn new fi ko lu yonent bi rek fi ne. Loo ci mën munoo ci dara, te teewul xalifa Yàlla am na. Xalifa Yàlla am na, ñi ko gëm jëriñu, ñu ko gëm texaadi, ñu ko weddi texaadi. Loolu la Cheikh Ibrahim wax. Xalifa Yàlla jamono bu ne day am, ñi ko gëm texe, ñi ko weddi texee di. Gannaaw yonentu sallallahu alayhi wasallam am na ñu taxaw ci yonentu ne dara amatul, yonentu bi moo fi ne, lépp jeex na. Te yonentu bi mu génnee àdduna, xam nañ ne xalifa Yàlla bi mu ngi doon continuer ba dem ba ci Mawlana Cheikh Tidiane ñi nga xam ne mooy maamu sërif yi toog, ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax. Cheikh Tidiane nekk xalifa Yàlla ci jamonoom, si jamonoom la nekk xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla bu ne ci jamonoom lay nekk xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla nekkul lay dem ba dee mission bi di continuer, déedéet. Keneen moo yéen waat mission bi, keneen moo ko yéen waat. Yonent Yàlla Muhammad nangu nañ ne dee na ba am ku ko doon, nangu nañ ko de, nangu nañ ne yonent bi dee na ba am na ku ko doon, am na koo xam ne moo yéen mbootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku dee, keneen doon ko, kooku dee, keneen doon ko, ba mu ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu ne mbir mi jeex na. Moo tax bëri na jotaay yoo xam ne da nga fay dem, maanaam li ñuy waxtaanee mooy mbir mi bàyyi la, jërëjëfee bàyyi, bàyyi rek fi ne. Mbir mi bàyyi la, jërëjëfee Baay Ñas, bàyyi rek fi ne. Lii mooy lan? Mbir mi bàyyi rek la, bàyyi rek fi ne, jërëjëfee bàyyi, bàyyi lañ bëgg. Ah, bàyyi lañ bëgg. Bàyyi moo ne yow taalibe bi laxasal nga dem wari xalifa Yàlla bi. Bàyyi la ko wax, bàyyi la ko wax di bàyyi rek nga bëgg. Nooy def ak waxu baay bi? Nooy def ak waxu baay bi? Wala ñu ne la doomu baay ñoo doon baay, doomu yonent yi ñoo doon yonent yi, doomu yonent bi ñoo doon yonent bi. Kon looy gëmee Cheikh Tidiane? Doomu Cheikh Tidiane yi ñoo doonu Cheikh Tidiane, looy gëmee baay? Kon mbir mi ay tappale la, ay tappale kese la. Sëriñ bi nag xàmmee leen ñuy dundee barke, barke maam ya ak baay ya, fekk ñu dog ci Yàlla xayri moo di barahama. Barke, barke maam ya ak ba ñu dog ci Yàlla xayri moo di barahama. Dégg nga sëriñ bi lu mu la bëgg a jàngal? Gis nga ñi ci gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam bi yonent bi génnee àdduna, ñu xam ne mission bi day continuer, te ñoom loolu arrangé wu leen, du leen arrangé, du leen arrangé. Ñenn ñi dem ne mbir mi ci doomu yonent yi la ne, nañ topp doomu yonent yi, nangam nangam. Yaa ngi dégg? Fekk mbir mi dem na. Yàlla mooy jël mbootam denc ko fu ko neex. Yàlla mooy jël mboot mi denc ko ci ku ko neex.
Yàlla ko mooy denc ay mbootam.
Mi def du ko foog.
Fam koy foog du denc booba sidi bara ama.
Ñenn si sëtu yonent bi wala doomu yonent bi, Yàlla may leen ak yeewu tey ñu dem toppi xalifa Yàlla, ñi ko gëmul nekk ci sët gi di ci noos. Looloo fi ne.
Ñi ni mboot mi jógee ci Mawlana Cheikh Tidiane dem ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ñenn ci sëtu Cheikh Tidiane yi yeewu dem toppi mboot mi, ñenn ñi jàpp sët gi di ci noos. Looloo fi am. Boo ñëwee ba ci Sénégal fii, bari na ñoo xamante ne li ñuy noosee mooy Mbàkke laa sant, ñii li ñuy noosee mooy Si laa sant, ñii li ñuy noosee mooy Ñas laa sant. Bam gaar leen ci Yàlla, bañ terew leen toppi xalifa Yàlla. Te li la war mooy nga toppi xalifa Yàlla, sa sëriñ toppi xalifa Yàlla, sa mag toppi xalifa Yàlla, sa yaay toppi xalifa Yàlla, sa baay toppi xalifa Yàlla. Lii moo la war, moo ñu war, moo war ñëpp. Képp kuy noyyi si alam bi war ngaa xam kan mooy aji matee jamono, te yonent bi la ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa référence, mooy sama référence, mooy référence Sëriñ Touba, mooy référence Maam Alaaji Malick, mooy référence Seydi Hadji Malick, mooy référence su Baye Niass, mooy référence Maam Limaamu Laay. Kon ñii ñëpp seen référence mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moo ne jamono bu ne xalifa Yàlla day am. Te yéen ñëpp na ngeen wommatu dem topp ci ginnaawam. Te képp ku woote gannaawam na ngeen ko rey. Képp ku woote gannaawam na ngeen ko rey. Moo tax kuréel yi yu bëri sëriñ bi jàngal na ko démb rek. Yonent bi wax ne sama ginnaaw maanaam xeet bi dinañ tàqali ko 73 pàcc, 73 pàcc. Ñëpp safara lañ dem ba mu des kenn. 72, 72, 73 ñëpp safara ba mu des benn. Yàlla nañ ci mucc. 73 pàcc, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Lii ku ko dégg war ngaa tiit, audit sa bopp, di sàkku ne Yàlla bu ma ci bokk. 73 pàcc ak jullit nu ñu bëri si àdduna bi. Yonent mu ne ci sama biir xeet bi nag, sama biir xeet bi 73 pàcc te ñëpp safara lañ jëm ba mu des ñenn. Yàlla buñ ci bokk. Kon Cheikh Ousmane Mbow, yaa bëgg nit ñi, wallahi yaa ñu bëgg. Ñu ngi wax waa Yaraax yëpp nañ bàyyi xel jëmm ji di Cheikh Ousmane Mbow. Xam ngeen ne man su ma neexee fii laay taxaw di wax ba suba, te lu ma wax si xam-xam laa koy teg ba suba laa wax. Su ma neexee fii laay taxaw di wax, te jëmm ji moo tax li mooy wax si xam-xam laa koy teg. Du ma wax ay làmbatu nii di jël ay mbir rek di teg ay wax sa xalaat yooyu, du ma ci ne. Ci xam-xam laay wax. Su ma neexee fii laay taxaw laa wax di wax ba suba si xam-xamu Cheikh Ousmane, si xam-xamu Cheikh Ousmane. Te xoolal Seydou Obon, maa fi gën a tuuti, maa fi mujjee ñëw. Te lu ma neex, su ma neexee lu ma wax du ma ko waxaat. Su ma neexee lu ma wax du ma ko waxaat. Xam ngeen ne bëri na ñoo xam ne tey bu ñu leen joxee micro lu ñuy mën mooy jërëjëfee Baye Niass, parce que amuñ xam-xam, seen dañ leen dagg, amatuñ mëdët. Wa man arada an kaamili asrihi fala yantafi, fala yantafi. Maanaam gis nga Seydou Obon, maa fi gën a tuuti, maa fi gën a ndaw, ponkal yëpp a ngi nii toog. Ku ñu leen jox micro ñu xar fi. Président daf ne dama bàyyi ma tënk, waaye ku ko bàyyoon mu conférence bi. Loolu ku ñu ko def, ku def ku ko def si ñun mooy sëriñ bi. Wallahi bu ko neexoon day toog nii rek ñu waxtaan ba doyal, te bu ñuy wax ñëppay jëriñu. Xanaa ko borom xol bu feebar, waaye borom xol yu wér yi moom dinañ xam ne ñii lu ñuy wax xam-xam la, tey daf maa war a jëriñ. Waxuñu nag ñu toog fii waxtaan ba doyal, mu leer na lu ñuy wax xam-xam la, boo génnee tànt bi fàtte ko. Yàlla ñu si Yàlla musal. Loolu mooy sami'na wa asayna, waaye Yàlla nañu Yàlla may sami'na wa ata'na. Sëriñ bi sanca nga, wallahi sëriñ bi sanca nga, te sëriñ bi da ngaa neex a bëgg. Wallahi man boobu léegi maa lay xool, sa sanca bi moo rafet. Boo ñëwoon rek ñu xool la ñibbi, doy na. Wallahi maanaam, wallahi maanaam supporté leen ko. Wallahi moo waral lii, Seexul Xayri moo waral lii, lii Seexul Xayri moo waral lii. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay la ñu bëgg. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la La ilaha illa masha Allah. La ilaha illa. Macha Allah, ñu ngi ndokkeel Zakiri Babacar, zikar si neex na. Yal na Yàlla saxal la ci keppaaru Mawlana Cheikh Ousmane ak ñu toog ci taabul bi yëpp. Ñii ñëpp ay zikarkatu Seyrul Ëbët lañ. Loo leen deful neexul, loo leen zikarul neexul. Yéen a dàq zikar si pay bi, comme ni ko président waxee. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yi, sëriñ bi. Jaamu Yàlla bii ñu jox ko micro mu ne mënul wax. Wax dëgg Yàlla ku baax la. Jamono yi passé ñëw nañ fi fekkanteeg moom si benn daayira fii, mu wax ay wax yu rafet, rawatina jëmale ko ci yow. Te man moom ku wax ci sëriñ bi wax bu rafet rek man ma bëgg la, parce que yoruma xaalis, mun maa xidmaal sëriñ bi. Su ma soñoon ay millions laa lay jox sëriñ bi. Damay toog di rêver lan laa la war a xidmaal. Billahi lazi laa ilaaha illa, damay toog guddi di xalaat man su ma amee ay millions, su ma tekkee, ñaanal leen ma ma tekki nag. Waaye su ma tekkee li ma la war a defal, damay toog di ko rêver, di ko xalaat. Waaye nag comme que amaguma xaalis, li ma mën mooy ku la bëgg ma bëgg ko, ku la bañ ma bañ ko. Ku la bëgg ma bëgg ko, ku la bañ ma bañ ko. Faqat wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mawlana Cheikhul Xayri.
إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش، والصلاة والسلام على سيد السادات سيد الأولين والآخرين مولانا ومولاكم شيخ ابن الخير. بكفيك ربق الخلق طرا وقصره وخيرك لم يلف لديك نقرا. Lu tax wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araaka aminan lil ilahi wasira. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel sëriñ bi di Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal desam si ñun. Mébétam ci faydu Baay Ñas bii, mébétam ci faydu Mawlana Cheikh Ibnu Xayri bii, yal na ko Yàlla defal. Ñaar yi, képp ku bëgg a liggéey tey ci diine ji te xamoo ñaar yi, xàmmewoo leen, dangay yàq soo moytuwul, soo amul sens dëgg. Cheikh Ibrahim Baay Ñas dafa am faydu, Mawlana Cheikhul Xayri dafa am faydu. Faydu nag, suñu waxee ñii dañoo am faydu, ku si nekk sa faydu Yàlla moom moo la ko sédd ngir nga koy séddale, mais faydu yëpp ci Yàlla la jógee ko. Amul benn doomu diw wala doomu diw bu am audace ne faydu bi fii lay yem, bi fii la commencé, bi fii lay yem ngir sa njureel. Kenn amul loolu benn audace. Diine ji diine la joo xam ne Yàlla la ñeel, islam Yàlla la ñeel, iman ihsaan Yàlla la ñeel. Ndax lii mooy maqaama diine ji, te diine ji Yàlla la ñeel. Naka diine ci Yàlla mooy diine islam. Kon nag mbokk yi nga xam ne ñun ñoo bokk diine islam, nga xam ne ñun ñooy wuyoo ne ay jullit lañ, yu góor ak yu jigéen, comme ni Aliou ni mu ko waxee léegi si jàngu alquran bi, ñu ngi koy ndokkeel. Yàlla fu mu tuddee ku gëm, aji gëm gu góor, tudd na aji gëm ju jigéen. Waaye fi ma gën a neex, fi mu demee ba ci tuddkati Yàlla yi, mu tudd tuddkati Yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi. Lii moom aaya bi foog naa Aliou ñu ngi lay ndokkeel sa alquran bu neex bi. Waaye aaya bi ñii wax ne jigéen warta zikar, ñoom war nañ koo dégg. Xamu nuñ ko firee neneen ñu bokkul ak ni ko Yàlla waxee. Waaye jamono bii ñu toll, jamono bi rëb na lool ci zahir, xam nañ loolu ci zahir bi nii. Jamono bi rëb na lool, xeex yi bëri na, nit ñaa ngi ñàkk seeni bakkan. Waaye nit ñi lii moo tax nit ñi bàyyiwuñ xel zahir bi, moo tax bàyyiwuñ xel ne baatin bi sax nii la rëbee, baatin bi sax nii la demee. Baatin bi bëri na ay yàqkat, bëri na ñu mbubboo ay liggéeykat fekk ay yàqkat lañ. Ni mu amee ci réew mi ñu mel ni ay liggéeykat nekk ay yàqkat, noonu la amee ci diine ji ñuy wone ne ñu habillé wu comme ay liggéeykat fekk ay yàqkat lañ. Ñun nag ngeen baal ñu mbokk yi, balaa ñoo sori, xam naa du ñàkk ku taxaw fee ne gaa yi moom seen wax yi tàng na di, waaye Il faut nga xam ne dëgg moo mel noonu. Yàlla bu muy dénkaane ci wal asri, muy wax ne innal insaan la fi xusrin, waaye dafa dem ba ci biir mu def, bu yemoon foofu rek da ñun ñëpp ay perte, waaye dafa def ba ci biir mu def séparation ba mu des ñi nga xam ne am nañ ngëm, am nañ gëm nañ, waaye nag ñuy déggante watawaasaw bil xaq. Lan la ci teg? Watawaasaw bi sabri, ñu ciy teg muñ. Kon dëgg du neex, lépp luñ lay naan muñal du neex. Kon kii wax fa sax wax ji, Yàlla mën na koo tëbb wax joo xam ne mu dem toog seetaanaat vidéo bi, wax ji laal ko. Kon yow mi toog ronu baas bi, bu la wax ji laalee, bul mere kii wax. Mbiram Yàlla, bul xool lu rafet ci nit ak nit. Am na koo xam ne chaque jour bu toogee ci jataayu Yàlla, lim gëm moo mooy moo rafet, mooy nañ wax sëriñ diw tagg ko, jóge foofu wàcc ci sëriñ diw tagg ko, jóge foofu wàcc ci sëriñ diw tagg ko. Loolu entre nit ak nit rafet na lool, waaye am na loo xam ne ci kanamu Yàlla rafetut, mën naa rafet ci yow. Da ngay seetlu benn seetantal rek. Moo tax tamis mooy xam-xam. Gis nga njàng mu bëri baax na lool, waaye du xam-xam. Diw moo ma jur, diw moo ma jur, taxul nga am xam-xam. Yàgg ci daara ji taxul nga am xam-xam. Xam-xam, il faut nga am tamis, seetantal. Nit nag dafay am chaque zaman ku Yàlla di dénk loolu, nga xam ne ku ñëw, foo jógee sa téere yu bari, foo jógee sa mokkal gu bari, foo jógee sa ummaat yu bari, am na koo xam boo ñëwee si ronam mu defal la tamis ci mbir yi nga téye yëpp, nga xàmmee ko, nga ràññee ko. Loolu moom moo waral léeg-léeg suñu nee ndox rek ne liquide, am na koo xam ne mën na jàpp ne essence ci la bokk, boisson ci la bokk, ndox mi ci robinet bi ci la bokk, pétrole ci la bokk. Mais il faut nga am ku la dimbale, xamal ne la essence bi da nga koy def ci oto essence bi, gasoil bi def ko ci oto gasoil bi, moytu koo def ci oto essence bi, day yàqu. Kon il faut nga am ku lay wax ne boisson bi pour bu la boo lekkee ba pare nga noosee ko, nga naan ko, bul naan pétrole bi, def ko ci lampe bi. Lii nag mooy problème mu diina ji tey. Bari na ku naan fa ma naanee, fa ma naanee, man fii laa naanee, kii dem fa la naanee. Loo naan? Bu fekkee li nga war a def ci oto bi moom nga naan, yaa ngi ci problème, yaa ngi ci danger. Bu fekkee nag pétrole bi nga naan, yaa ngi ci danger. Léegi lan nga war a naan? Te bëri na ñoo xam ne nii la demee seen côté, dañoo naan li ñu warta naan. Léegi nag suñu médecin bi ñëw, ki nga xam ne médecin bu mag bi moom moo ko jël def ko médecin. Médecin bu mag bi mooy kan? Ki baa di wax tabibi xaribun, sama docteur bi mu ngi ñëw. Est-ce que yow sama feebar bi yaa ngi may dégg? Luy feebaru baay, feebaru yaram nii baax na, jëlal, waaye saahir la. Baay am na feebaru baatin, mooy lan? Baay njàqare rek feebar la, te baay wax na ne man damaa jàkk. Baay bu ñëwee ne moom fay doom bi, liy sabab bi mooy mu dindi fi bokkaale Yàlla. Ñu dem léegi comme ni ko Mbay waxee, taalibe baay taxaw ne maay Yàlla. Yàlla nit la, Njaay la sant, Dakar la dëkk. Yàlla Njaay nit, Njaay Ndakaaru, Njaay gaynde Njaay. Yow nga ne baay rek nga gëm, baay rek nga bëgg, ci baay nga jeex takk, fu ñu woote xit mu nga rëng-rëngloo, te ñu accepté la nag ci biir baay ndax say enveloppe. Li feebar la gaa yi wala du feebar? Moo tax waa ji wax ne fii hôpital la woon, ñu dégagé ko. Premier programme bi ñu fi def mooy bii. Loolu du hasard, loolu nii rek la mun a demee. Waaye hôpital la bëggoon a doon, mu ngi doog a doon hôpital. Fii képp ku muus boo déggee rajo bi da ngaa war a ñëw jël piqûre mbaa nga ñëw jël comprimé. Billaay, képp ku fi toog tey si jataay bi, feebar bi na ci yow, waa ji ni ngeen jàkkaarloo nii, yéen ñëpp xam na li seen li leen dal. Toog leen rek, bu kenn dem, ku sori jege sil. Bu téyee micro bi, ku ñu war a jox comprimé dina la ko jox, ku war a piqûre dina la piqûre, doo am benn problème. Waaye ku war a jox sirop dina la jox sirop, du la renvoyé mukk, mbaa mu lay teg ci ambulance di la yóbbu beneen hôpital. Fii am na lépp. Kon gars yi ñu ngi wax ne diina islam, gars yi naan diine jàmm la, dëgg la.
Diine ndeysaan ju neex la, amul diine jàmm la daal. Foofu la gars yi di tënkee affaire yi. Diine ji daal diine jàmm la, am na loo xam ne jaru ko, am na waaye yow yaa ko wax wala ku ko wax? Ah, diine yombal, diine noflaay, diine ji daal affaire daal gars yaa ko méttil, mais affaire daal méttiwul. Boo demee daayira zikar, gars yi zikar, am na jotaay yoo xam ne boo fa demoon, suñu waa ji lim zikar nii, ñoom Xadi Fay buñ xëyee suba dinañ fay ay sées. Parce que di nga gis ñu tëb ba si kaw, ponkal mu tëb ba si kaw daanu ci sées bi ba sées bi damm. Te balaa mu koo def, bu dee iPhone la yor, da koy jël dénk ko xaritam, bu ko see daanu mu toj. Gars yi comprendre nañ leen, parce que affaire yi dañ koo dund. Ñun xëyuñu rek ñëw jokk ci Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, déedéet. Jaar nañ ci lu mat juróomi xadara. Li ñuy wax lu ñu dund la. Moo tax képp koo xam ne newoo si xadara bi, ñun suñ lay wax boo muusee da ñoo war a déglu. Solution faydu bi kay mooy Mawlana Cheikhul Xayri, waaye tey ci ki nga xam ne moom lay liggéeyloo tey, ñun ci liñ gis mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Ndax lu tax lii moom rek ngay gis muy muqaddamu Seexul Xayri, mbala ñun moom lañ gis muqaddamu Seexul Xayri boo xam ne tudd Seexul Xayri si jotaay jaral na ko bakkanam bi. Ma ne Dakar ñi fi woote woo muqaddam Seexul Xayri yëpp suñ fësaloon Seex comme Seex Ousmane Mbow ni mu koy fësalee, kon Seexul Mawlana Seexul Xayri tey ñëpp wuy si nañ ko. Waaye ragal péete dafay xañe wërsëg gaa yi. Gis nga, man nga am aduna ak li si biir, am ay millions, am oto yu neex, Seex tekki nga, bàyyi tekki nga. Li gis nga yeneen yi ngay wax noonu dooru baax na lool, mais fitna la ñeel ñu. Su ñëwee nag baax na, parce que daa am kuñ ciy dimbalee. Mooy kan? Ki naan gars yi seen affaire yi bu doon dëgg ñu am xaalis. Moo tax suñ ko amee dinañ ci mën a dimbalee kooku. Waaye nag ndax loolu kiiraayam la, moo tax suñ ko amee kiiraay boobu day dagg suñ ko amee. Waaye nag billaahi tekki nga. Lu tax tekki nga mooy tekki sëriñ bi dafa am ñu tuddee seen mbir Yewwi Askan Bi, ñu ngi leen di ndokkel. Loolu temps lañ nekk tey. Diine ji kii Yewwi Askan Bi mooy jëmm ji.
Dëgg la.
Kii mooy Yewwi Askan Bi tey. Moo tax yéen ñun ngeen di liggéeyal. Ma dégg benn waaye mu ne seen deuxième programme mooy ñu dindi nit, ñu libéré prisonnier, ñu dindi nit muy jaamu Yàlla. Ñoom ñooñu seen deuxième programme mooy bokk na si ñu yeewi, ñu dindi diggante nit kuy jaamu Yàlla. Loolu ñun ñu ngi ci bu yàgg. Loolu Cheikh Ousmane Mbow mu ngi ci bu yàgg. Kon nit ñi bari na koo xam ne bañ nga nit, fekk na da nga koo xamul, da ngaa dajeeg noonam. Ñu ngi wax jeunes yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, nañ leen fexe waa Yaraax, na ngeen rëj rëj loog ñoom Xadi Fay, def yitte bu nekk pour xam kan mooy Cheikh Ousmane Mbow. Loolu na leen jaral lu ne, def yitte bu ne pour xam kan mooy Cheikh Ousmane Mbow. Gis nga waajur boo xam ne fexe nga ba sa doom dugg ci xadara bi, dootoo jooy mukk doom joo xam ne dafa ñàkk respect. Xam nga lu tax? Bari na kuy ne sama doom bi mu duggee ci mbiri waa kër Baay Ñas yi si laa gis mu génne yeneen jikko. Waa xam ngeen lu koy waral, yaay booy? Mais boo bàyyee sa doom mu dem ci benn waay, waa ji gëmloo ko ne yaay Yàlla. Ginnaaw bi nga xamee Yàlla, Yàlla bi nga xam noonu mooy yow, mais sa yaay Max Jóob la, sa papa Max Jóob, yow dootoo leen respecté. Parce que sa doom bi yaa ngi ko gis nii ci kër gi rek mu lay naa ni yaay baay, waaye day maslaa. Lim gëm mooy Yàlla. Lim gëm yow mi ko jur moo la gën. Lim gëm mooy yow Max Jóob nga. Lim gëm mooy moom mooy Yàlla. Te Yàlla du am kilifa, Yàlla kenn yilifu ko. Moo tax lii moom ñun suñu programme lii la. Lii dañ ko fiy dindi. Lii Baay Ñas andiwu ko. Lii du dëgg, Baay Ñas andiwu ko. Baay ñëwul pour nit ñi nekk Yàlla, déedéet. Baay dafa ne alawtu bihaara zahirati wa innani wa mudna arumu li nusrati wa ubdiru jadidi misaala jiidi jadidi. Waaw.
بحار ساخرات وإنني غلوت القرى والمدن والجبال أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز بالجيل الجديد إلى لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله. Jërëjëf Babacar, bugguma jël temps bi lool ndax.
Ndax xam naa ne bët yii di ma xool, médecin bu mag bi rek la ñuy xaar. Waaye jiilul jadid moom, est-ce que mën naa nekk ay yàlla? Bàyyi nee na man Cheikh Ibrahim, sama tukki yu bari, war gi ma war ay avion, war ay borom ñeenti tànk, moo am oto la, moom moo am fas, team ville yi, team village yi. Bàyyi nee na man sama li ma bëgg man Cheikh Ibrahim mooy ma am ay ndaw yoo xam ne exemplaire la ñuy doon. Waa ndaw bu nekk exemplaire, est-ce que Baye wax na ay yàlla laay wut, ma ut ay ndaw formé leen ñu nekk ay yàlla? Est-ce que am na? Léegi nag lii moo bëri ci faydu bi. Léegi nag ñu ne Cheikh Ousmane Mbow non dafay xuloo, noom day nekk ci faydu bi di xuloo, am na ñu koy wax. Gis nga loolu suñ ko waxul woon sëriñ bi, bi ma déggee wax ji rek damaa kontaan. Ñu ko tuddee xulookat bi damaa kontaan, dafa yokk sama iman. Baye Niass dafa jóge fii dem Makka. Boobu am na ñu fiy jógee di woote ne ay sëriñ lañ, ci Cheikh Tidiane lañ gëm. Bu ñu demee Makka, su leen gars yi ne min ay tariqa jiitu, dañuy làqatu. Baye bi ñu ko waa ji waxee, Baye jaar ci bato dem ci gaal dem. Bi ko waa ji waxee loolu, mu ne ana tijaaniitu jiitu, man maa ngi ñëwee ci tijaaniitu. Mu ne ko déedéet, dama ne gaal nga jël wala lan nga jël? Yow gaaw ngaa xuloo de, yow xulookat nga xanaa. Kon Baye sax wax nañ ko, yow xanaa xulookat nga. Kon waa ji suñ ko waxee loolu, ñun ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñiy wax ne ñu ngi ndokkeel ñoom Khady Faye balaa moo gën a guddi, te ñi fi nekk wax dëgg Yàlla xam naa ne kenn mbala lu ëpp solo kenn moom lañ bëgg a déglu. Ñun ñii di wax moom lañ bëgg a déglu, ndax namoon nañ ko lool. Ñu koy ndokkeel ci tukkeem bi passé nii, nga xam ne jéggi na fii dem ba dugg nu mu tuddati Casamance, dem ba Casamance, def na ko ni ko Baye waxee. Moom it yéeg na mboolem waruwaay ngir dem liggéeyali Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy ndokkeel ci loolu bu baax, di ndokkeel suñu gan yu màgg yi muy sërif yi nga xam ne ay sëtu Cheikh Tidiane. Ñu ngi leen di wax ne marhaban bikum, marhaban. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel Serigne Daara, di wax ne fii seen bërëb la, ndax ñun kiñ bëgg mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ndax Baye dafa waxoon ne ara xubbu Cheikhi Ahmada xatmi xaatili, ara xubbu Cheikhi Ahmada xatmi xaatili. Baye nee na gis naa ne man Cheikh Ibrahim bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane moo may rey. Kon yow mi wax ne Baye deewul, xaw ma foo koy layee. Baye moom nee na moom dee na sax, te li koy rey mooy bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane. Ara xubbu Cheikhi Ahmada xatmi xaatili. Baye nee na gis naa ne bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane moo may rey man Cheikh Ibrahim. Waaye ñun yal nañu egg ci waxi Baay boobu ba bëgg gi ñuy bëgg Mawlana Cheikh Ousmane Mbow di ñu rey. Képp ku ñu bugg a rey, kaay rey ñu ci Cheikh Ousmane Mbow. Ku ñu bëgg a rey, kaay rey ñu ci moom. Bëgg naa tëj, waaye dinaa ndokkeel ñoom Khady Faye, ñoom Zeyda mi. Su ma gisee koo xam ne da ngay ànd ak Cheikh Ousmane Mbow di ko fësal, damay kontaan ci yow. Loolu day firnde ne doo jigéen, góor nga. Ñun bari nañu ñu bëgg, waaye dañ ñoo ragal tàngooru xadra bi, tàngoor bi dañ ragal. Gars yi xam nañ ne mbir yi dëgg la, waaye dañoo ragal, dañoo bëgg a xaar ba mu nooy ñu ñëw. Waaye garaawul, mbiri Yàlla yi noonu la. Gis nga bépp taal boo gis am na poñet bu jiitu nga xam ne moom moo boyal affaire ba mu boy. Bu magee ba mag nag, xëy na matt yu mag mujj yi mën nañoo ñëw, ñu foog ñoo ñoral affaire yi. Waaye ñun pare nañoo nekk matt yu ndaw yi, poñet yi lakk ba jeex teg ci keppaaru Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ziar, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, gudd fan ak wér ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan nga ñaanal ñu ñu bëgg ko. Serigne Daara, ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu suñu mbëggeel ci moom yokku. Ñu ngi ñaan loolu, ñu ngi leen koy seetalo fu ngeen mënti dem si kanam Mawlana Cheikhul Khayri. Wallahi waxuñu dara lu dul Mawlana Cheikhul Khayri. Ñun bi ñuy ñëw ci moom, wallahi man mi bi may ñëw ci moom, ku noonoo woon Cheikhul Khayri la. Kii moom xam na, ñu bëri nañu si xam dara xadra Cheikhul Khayri. Tey bëri na ñoo xam ne xam nañ ma. Man dama doon toog di def ay audio, def ay vidéo, di wax Cheikhul Khayri safaan. Man bëri na ñu jotoon samay vidéo bay wax ne dañ may woo ay ponkal si xadra bi di ma woo pour naan dañ may yóbbu police. Terewul ma arrêté, may gën a wax. Waaye lii rek doyoon nañu xam ne kii xadra bi lay liggéeyal.